Jërë ngeen jëf. El Capo ma ngay bëgg a seet ci faatug ma Fatim Amar Mbaye. Suur soi ne ñu néew bi ñu indi woon Dakar doon ko autopsie. Autopsie ba la mu feeñal accident la gën a niru, traumatisme cervico-facial yu ànd ak ay fracture yu bari, hémorragie interne ak externe, moom la docteur yi gis ci seen autopsie ba. Journal bi nañu am na it ñaari dawalkati Jakarta yu dem police témoigner. La ñuy wax ci seen témoignage ba dafa setal takk der bi. Nee nañu ma Fatim Mbaye dafa accidenté. Ca ña demoon police témoigner ji, am na ku ci wax ba wax ne bi accident bi amee, ma Fatim Mbaye fi mu tëdd moom dafa dawal Jakartaam ba ñëw dal ci kawam moo ko motom. Journal bi nañu ci lu amul benn werante nag moo di ab enquête moom des na ko ci ubbi ngir leeral accident bi ak ni mu demee. Ci jamono joj, ndeem si Yàlla ma Fatim Amar Mbaye suul nañu ko démb ca armeel yi Madoki ya ca Grand Caisse. Amisi di soxna si ma Fatim Mbaye bàyyi ginnaaw mi ngi témoigner ci L'Observateur lu yéeme te doy waar. Wax na waa L'Observateur ni mu xamante ak Amar Mbaye, kañ la ko gëj a gis. Bi ñu ko laajee loo ñu mën a wax ci moom, li mu leen tontu moo di jëkkër la ju baaxoon ci man. Moom ndem si Yàlla ma Fatim Amar Mbaye, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne waa police di ñu waxoon mu di ci l'accident ci la faatoo, loolee la ñuy wax ba léegi, waaye wax ja yeyul ay mbokkam. Fas nañu yéene porter plainte contre X. Ñaari plainte nag la ñu koy def: benn bi ñu yóbbu ko gendarmerie, ba ca des ñu yóbbul ko procureur de la République. Le Quotidien nañu tension sur les rails ginnaaw faatu gu yéeme gi dawalkatu Jakarta bii di Amar Mbaye faatu. Résultat yu autopsie bi siiwal nañu ko. Dawalkati Jakarta ya ca kees laale nañu démb laale gu rëy ak policier yi dëkk ba. Policier bi ñu doon tudd ci mbir mi ak doon ko ci tuumal di El Capo, Le Quotidien nee nañu wax na. Vox Populi nañu la mu ca wax ci audio WhatsApp la ñu dégg mu wax ko ca. Défendre na boppam bu baax a baax, ndax nee na amul kenn ku mën a taxaw joxe ay firnde yuy wane ne bi Amar Mbaye di faatu fa la ko fekk, ndax nekk fa woon. L'Observateur xëy di ñu wax lenn ci coup bi nga xam ne nee na moom la Omar Sarr ak gaayam monté contre waa Wadeen, mu di Abdoulaye Wade ak doom ja Karim Wade. Le Témoin moom li muy laaj moo di ay jafe-jafe am na ci biir PDS, am na ñu fa ne woon fipp nañu dem seen yoon, ndax Omar Sarr dina am gëddaaka dayo gi war ngir mën a jiite front gi. Nawet bi ak taw bu néew bi, Soleil national nee nañu dafa dugal baykat yi réew mi ci jaaxle, waaye ci kaw loole nguur gi taxaw na ci jàppale leen ñoom baykat yi, gunge leen. Mburu mi gunge suñu ndékki li aw na yoonu ñàkk ci dëkk bi. La Tribune moo xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne mbulañ say réew mi fas nañu yéene amal gerew 3 fan, gerew général 27, 28 ak 29 août, mu di 3 fan yoo xam ne mburu naruta am ci réew mi. Coono ak jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seenub liggéey, loolee la ñuy ñaawlu. Direct Info xëy na di ñaawlu ak di leeral li tax ba sportub Sénégal mel ni lu boole umu ak awlo, tax ba mënatuñoo def ay jaloore. Nee nañu sportub Sénégal ay at a ngi heure bu ñu koy xaar rek dañuy dikk lajj. Li ko sabab moo di sport mënut a taxaw cim réew te réew moomee amul ay infrastructure sportive. Ba yàlla yi gone yi daan fowe di fa tàggatoo, lu ca mel ne terrain yewoon ca Asalem, Sicap mbaa jëppal, lépp la ñu dagg dëkk. Plage it jaay nañu leen. Gone yi réew mi amatuñu fu ñu mën a tàggatee seen bopp ba fu ñu mën a fowee. Fuqale gi am ci suuf si, yéenekaay bi nañu dafa dem sax ba laal sportu réew mi, moo waral suñu sportif yi dëkkee lajj. Ci Record yéenekaay, footballkatu Sénégal ba woon di Demba Ba ma nga fay wax li tax ba gaynde Sénégal yi gagné wuñu finalu Coupe d'Afrique ba woon ci Égypte. Ci waxtaan wi mu séq ak Bakary Cissé bu Record yéenekaay, moom Demba Ba ma nga fay wax it ne ñun ñëpp xam nañu li tax ñu génnee Sadio Mané ci liste Ballon d'Or bi. Demba Ba ne jaru fee nekk di wax baa di coow, ne àdduna bi yépp xam nañu li xew.